Lu yëgle kaay bi xëyee tey, ma daal di leen ko yëral. Njiiti réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye, lu soxal dundinu askan wi ak njëg lu cher gi, moom président de la République nag moo waxoon laataa le 15 mai, 15 fan, dinañ ko wàññi, dinañ def seen kéemtalaay kàttan gi di wàññi ko de. Dama ne Le Témoin Quotidien ak Walf Quotidien ñoo ñu koy fàttalil. Ñaari yëgle kaay yi nag daal nañ koy fàttalil ne ko njiiti réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye, dama ne 15 fan si weeru mai la ñu waxoon ne daañu wàññi li nga xam ne mooy dundin gi. Le Témoin Quotidien ni ñu ko fàttalil. Waaye dama ne yëglekaay bi si boppam moo samp ab laaj ne gis nga lu jëm si wàññi dundin gu cher gi, ndax njiiti réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye, dama ne lii bu doon carte la, ndax mën nañoo jàpp moom njiiti réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye mën na gagné li nga xam ni moom moo di pari bi de. Yëglekaay bi dañu xamal ni gis nga ñi sa seen xam-xam màcc gaa ñi fi mu ne ni wax nañu de. Gis nga Momar Ndaw, njiitalu Ascosen, daal na si wax de la mu xam si loolee. Waaye dama ne gis nga professeur Idrissa Diagne bu université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru daal na si wax, ba si Alla Dieng ba UNACOIS Yeesal. Dama ne gis nga ñett ñi ñëpp, ku si nekk si ñoom wax na la mu xam si wàññi dundin gu cher gi, ndax mën na nekk waaw wala déet fii ak i ëllëg rek. Walf Quotidien ne ko gis nga wàññi dundin gu cher gi, gis nga test majeur la nag ngir njiiti réew mi président Bassirou Diomaye Faye. Waaw, dama ne gis nga dogal bi nga xam ni moom gouvernement bi jël nañ ko ngir xool ana yan pexe la ñuy def ngir wàññi dundin gu cher gi nga xam ni dama ne askanu Sénégal si boppam ñoo ko yàgg a jooy. Te ñoom gouvernement bi la ñuy wax mooy laataa la 15 mai daañu def seen kéemtalaay kàttan ngir wàññi dundin gi. Dama ne yëglekaay bi moo ñuy fàttali leen, gis nga la 15 mai ndikk ëllëg la de, si àllarba bi nag 15 fan, dama ne mooy le 15 mai. Kon kay gaañi fan lañ toll si dundin gu cher gi nga xam ni digoon nañ ko askan wi de ne dinañ ko wàññi? Lii tamit ab coow la de. Waaw, baax na rek, baax na rek, baax na rek. Tribune yéene kaay bi dañu xamal ni gis nga dundin gu cher gi, dama ne boo moytuwulee dina daal di dal nag jaaykatu mburu yi. Waaw, te gis nga jafe-jafe askan wi si boppam mooy wéy nag ba tey di am rek. Journalu des médias bi dañoo xamal ni gis nga ñoom boulanger yi nag, jaaykatu mburu yi, fi mu ne nii ñu ngay menacé ne dinañu yokk njëgu mburu gi. Li ko waral nag moom moo di njëggu cher gi di wooye fal. Loolu moo tax ñoom boulanger yi ne dinañu yokk li nga xam ne moom moo di njëgu mburu yi de. Waaye déet, waaye bu leen ko yokku, suñu mbokk séeréer yi dinañu am leen métti de. Waa baax na rek. Te gis nga ñoom waa Senelec ci boppam ña ngay leeral nag, ñu ngay leeral de, ndaxte duñu nangu kenn daal di yëkkati ay tuuma daal di koy gàll seeni loos. Ñoom it ñuy noppi rek, ndaxte la ñuy wax mooy gis nga li waral nag li nga xam ne mooy courant bi yokk mooy période tàngaay bi rek. Waa dama ne kon bu tàngee dëgg-dëgg njëgu courant bi day yokku de. Ah, lii tamit beneen situation la de. Te gis nga kaay ma nettali leen li gars yi wax. Nee na ñi nga xam ne ñoo doon consommé 4000, 20 000 francs si mois d' avril bii, jàppal ne gars ñi fi mu ne nii double la ñu fay de, 40 000 francs la ñuy fay de si mois de mai bii. Ah, lii métti na de, lii métti na de, déet waay. Te gis nga Amadou Gaye di ab boulanger nee na gis nga boo wëyee dégg dëgg jafe-jafe ji nga xam ni la gaa ñi di dund seen kër yi si fay courant gu cher, ñun tam moom la ñuy dund de. Machine yi nga xam ne moom la ñuy jëfandikoo ngir togg mburu bii, dama ne la muy jël si courant ci boppam moo jéggi dayo. Kon kay mburu jàppal ni, waaye dama ne faa mu yokk, faa mu yokk ko mooy duñ ci génn de. Sud Quotidien ne ko gis nga loo si mënta dégg, jàppal ne ëllëg 15 fan si la BRT bi di daw de, ndax xaar bi yàggoon na lool. Waaye jàpp leen nii ndiki ëllëg nag 15 fan ci weeru mai bii si la BRT bi nag fas yéene daw, askanu Sénégal fas yéene koo jëfandikoo rek. Lii kay lu baax la. Yoor Yoor Quotidien dañu indil ba tey rapport Cour des comptes si atum 2012 jàpp si atum 2016. Dama ne gis nga cette fois ci nag sa duwaanu Saly Portudal la ak le maire Ousmane Gueye. Yoor Yoor mooy wax de. Na gis nga rapport Cour des comptes bi, mal gouvernance la jàpp nag Ousmane Gueye, dama ne moom moo jiite bopp moomeel bu Saly Portudal. Man a gaañ épinglé nañ ko de. Yëgle kaay bi dañu xamal ni gis nga si 5 at yi nga xam ne moom Ousmane Gueye daal na koy yor mairie bu Saly Portudal, Cour des comptes mooy wax de. Yoor Yoor daal di koy bind rek na gis nga waa ji la mu def si ay njombe si ay litre gasoil dafa jéggi dayo. Dama ne si 5 at kott nag lu toll nag ci 319 542 litres si ay gasoil, dama ne gaañi laqat nañ ko de. Te gis nga la mu dikkee mairie bi si koppar moo jéggi dayo, ndaxte 221 993 680 francs CFA. Waaw, li bëri na de, li bëri na de. Waa Cour des comptes ne gis nga moom Ousmane Gueye si atum 2012 daal nañ utiliser nag lu toll nag si 22 996 148 francs. Te xoolal, dama ne gis nga loolee si benn pick-up nag la ñu utiliser benn litre boo xam ni litre essence bu takkul la de, lu Toll nag si 25 329 litres si benn këpp boo xam ni 29 996 148 francs CFA. Si atum 2013, Cour des comptes mooy wax de, yor yor daal di nettali rek. Dama ne lu toll nag si 36 493 776 francs pour benn pick-up rek, daal di consommer nag 48 523 litres si gasoil. Ci Yàlla. Si atum 2014, lu toll si 44 997 480 francs. Waaw, koppar gi takku na de. Man la ñu répartir ko, daal di koy séddale si ñaari pick-up rek. Man la seen gasoil bi rek 56 000 la 823 litres si gasoil. Si atum 2015, 54 494 130 francs CFA si suñu koppar, ñu daal di koy séddale si ñetti pick-up. Dama ne la si gasoil boo xam ne dañ ne 78 000 litres 980 la. Waaye dama ne Yoor Yoor Quotidien nañu gis nga ñoom waa Cour des comptes la ñu wax si atum 2016 si mbirum gasoil rek, si gasoil rek. Waaye gaa ñi moom xanaa dañ daan naan gasoil yi rek. Lu toll si 63 millions 010 150 francs, ñu daal di koy séddale si ñeenti pick-up. Ma ne 109 000 litres 886 la de. Ay waay ndaw sàmba, dama ne lii bari na te takkun na. Ah waa, baax na rek, baax na rek. Jàpp gasoil beeg essence bi di naan rek, di naan rek comme pas possible. Bés bi Le Jour du ñu indi kàddu yi nga xam ni gis nga chef de division bu pêche artisanale bii di Ibrahima Lo wax na de, gannaaw ba ko rapport Cour des comptes nag daal di koy épinglé ak lañ ko waxal lépp, ni 2 at yoo xam ni dama ne moom Ibrahima Lo daanaka nekkul si territoire Sénégal, te pourtant day mu nga doon jot ay salaire de. Waaye dama ne Ibrahima Lo daal nay nettali nag ne gis nga damaa feebaroon de, te daanaka gumba woon naa ba noppi de, ndax man si boppam daal naay def nag ñaari opération yoo xam ni lim ma dikkee si koppar fi mu ne ni 17 millions la de ci franc CFA, 17 millions. Te gis nga frais yi si boppam man maa ko supporté de en tant que fonctionnaire boo xam ni tey jii mënoon naa bénéficier wu nag 4 cinquième si prise en charge de, waaye man maa ko fay sama koppar. Ibrahima Lo ne gis nga sama activité professionnelle bi, jàppal ne maa ngi ko door si juillet 2022, te moon tey de tàmbali wu ma ko si décembre comme ñoom ni nga ko santaane. Te gis nga li ma naqari kay mooy mission audit bi si boppam moo ma mayul ngir ma indi ay leeral si li nga xam ne mooy sama dossier médical bi de. Te lii métti na ma de. L'Info Quotidien dañu xamal ni gis nga Amadou Ba, chef de l'opposition, ñibbisi na si réew mu Sénégal ndiki démb. Waa ji gaa ñi fi ne dañ koo tertu de sa AIBD. Yëgle kaay bi dañu xamal ni gis nga Amadou Ba woneeti na boppam ndiki démb nag sa AIBD ak mbooloo bu takk boo xam ni gaa ñi tertu nañ ko, ne ko Amadou Ba président ñëw na, président ñëw na. Réew mi Quotidien ne ko gis nga loo si mën a dégg, jàppal ne Amadou Ba mooy chef de l'opposition de avec 35 % sélection présidentielle 2024 bi ñu génn. Waaye laaj bi nga xam ni Réew mi Quotidien la koy samp kay mooy waaye lan mooy avenir politique ba Amadou Ba tey jii bu fekkee ne dafa daal di tekki ndombal tànkam ci biir parti bi de APR ak ci coalition Benno Bokk Yaakaar? Dama ne ba bu fa génnee moom Amadou Ba, avenir politique am ba dina fa jaaree yàqu ba faw wala dafay jaaree baax ba faw rek? Tribune yéene kaay bi li ñu xamal ni accident bu métti moo am diki démb sa VDN bi des sa buntu foire. Accident boo xam ni lañ wax mooy ñetti nit ñoo si faatu, ñàkk seen bakkan. Accident yi bari na te métti na. Yëgle kaay bi dañu xamal ni ab benn tata bu saaraan daal di ramasser ay taxi ak i moto ba faat si ñetti. Li métti na, métti na, métti na. Accident yi dama ne kañ lay jeex? Te dama ne gis nga ba tey jii état bu Sénégal si boppam moo mënte régler li nga xam ni moom mooy problème accident yi ak chauffeur yi si kaw tali bi de. Dama ne gis nga Jean Baptiste Tine ak El Malick Ndiaye si boppam fi mu ne ni gaa ñi interpellé nañ leen de ngir ñu régler accident yu bari yi si kaw tali bi, ndaxte lii dafa jéggi dayo. Dama ne lii ab indiscipline la wala ab irresponsabilité si dawalkat yi la rek, beneen mbir la. Dama ne te gis nga buñ ko réglé wul, oto yi dañ jeexal nit ñi si kaw tali de, te kenn ñaanu ko Yàlla nag. Baax na rek. Journalu des médias bi dañoo xamal ni gis nga mbëkk mi Barça wala Barsaq ma ngay wéy di am rek, ndax 252 ci ay candidat la ñu teg loxo sa duwaanu baar ñi géej. Dama ne ñoo doon amal ab convoi ngir dem sa duwaanu Espagne, waaye gis nga gaañu jàpp nañ leen de. Loolu koy lu baax la. Dama ne période bii du période di dem géej, waaye ngelaw lu bari na, géej gi sedd na. Ñaata gaal la ñu xabaar ne dama ne suux nañ ci biir géej gi te ña say faatu ñàkk seen bakkan? Dama ne dafa jéggi dayo. Kon kay nañu xoolaat anam bi gaay demee si géej gi rek, tey toog si réew mi ngir mën a bàyyi. Nawet baa ngi ñëw, waaye dañ ci jàpp te Yàlla tax. Ñu ñaanal réew mi am jàmm te Yàlla na ko Yàlla doole si réew mi rek. Ñu yendoog jàmm ba ëllëg, incha Allah.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com. Ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez.
Sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.